Ndax da ngaa fiir?
Tu réponds.
Kon léegi ma tontu ko man.
Waa, tontul question bi.
Non, fiiro, yow fiiro.
Non, fiiruma. Waa, dëgg la de, xam nga ne su ma fiiroon duma la wax jëlal nit ñi fii ñuy yëg.
Ah, loolu moom dëgg la moom.
Waaw.
Moom ne moom yow nee nga ma ko neex mën ngaa wax ak loolu dara, ndax am naa ci yow confiance.
Je suis tan Fatima Tandian.
Li ma leen di xamal de mooy boo leen di seet kuy fiir, jàpp leen kii. Ah, loolu dëgg de. Ki nee na Rokhaya Saliou, Rokhaya Saliou, lu xew? Loolu de jàpp naa ko. Yow sànq tey yaay wax nit ñi jëlal diw, jëlal diw, moo tax ñëpp ngi bind jël ma.
Fiir kay moom xale kii am na kuy laaj, doo tontu question yi ci suuf.
Lu muy laaj?
Ah, commentaire bi ñu ngi wax ay bal. Mouhamed moo combat, xale yi samp nañ nag. Waa léegi sang bi tam am naa question. Waa sang bi, la moo tax xale yi nag tubaarikàll, xale yi bëgg la nii, ay Mouhamed moo combat, xale yi di samp normal, ah, ñii di la bind di wax seen bëggeel, lan la? Waaw, man damaa bëgg a xam lan la, comme dangaa am loo sango wala dangaa am loo takk wala lan la, lan moo tax daal xale yi jooy?
Ku envoyé li?
Lan la? Tey ngaa tëj sa micro, duurkati kumba booy yaa ngi fi de te dañuy dagg.
Non, dafa am kenn ku jàpp jabaram dóor ko ba mu vidéo, mais c'est n'importe quoi. Waaye ku góor kee ñàkk jom, waaye xool ko ni mu koy dóoree.
Waaw, lii de xam naa ne nag ku iñaana bëgg a yàq lii, waaye Yàlla baax.
Non, naa ko bàyyi lii kaala lii kay naa ko bàyyi bu suba ma wax ko, amul problème, nañ ko wax. Maa ngi jégalu rek soxna si, mais amul problème, naa ci waxtaan léegi nii, naa ci waxtaan suba incha Allahu rabbi. Mais kii mooy xaaral ma kii ko. Non, vraiment c'est incroyable.
Waa léegi nag nit ñi de, waa léegi ba pare yow nit ñi dañuy ñëw di la wax seen problème ak yooyu, ñoom tam wóolu nañ la nag di ak xale yi. Waa baax na, waaye xale yi jigéen ñi xaaj bi ñëw di la wax problème, dara du ci dëgg, amuñu problème de.
Xaar ma tegal la benn.
Ci lan?
Ah.
Ah, waaye yéen arrêté leen nag, bàyyi leen sang bi mu concentré wu, lii moom mbaa jàmm la. Ah, Yàlla baax na.
Allo, waaw.
Lan mooy woote noonu? Koo kan la?
Ah waaw, ok, amul problème, na ñëw na. Waaw, ok, maa ngi koy xaar, na envoyé ma compte, gis naa compte bi. Waaw, ok, merci, ok, vas-y. Ma tegal la benn.
Ci lan? Comme lan la?
Koo xam ne nii comme li ngay wax mooy kenn ku ma woon. Kenn ku ma woon.
Du def loolu.
Ah non, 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 moom xam na ko.
Non, non, bàyyi noonu rek.
Ah ok. Waaw, léegi ma laaj la.
Waaw, non, tontu sama question ba pare. Comme ça.
Waaw, ban question?
Ma laa laaj comme ça xale yu jigéen ñi ni ñuy ñëw.
Waaw, ñii li ñu wax nii, sang bi tontu, sang bi wuyul. Ah, yéen a ma yàpp man daal. Yéen xam ngeen ne yéen rox mi fi nekk moo tax ngeen di wax de, waaye yéen xam ngeen ne yéen fi ma leen làq soriwut de, parce que man sax du ma dul lire message. Wax la nga ne.
Nit ñi nee nañ yaa ngi énervé, nee nañ concentré woo ci man.
Yow, ñii xam nañ ne man du ma lire message sax, ñoom xam nañ ko. Ñoom man sama verre yi sa mi ngi nii, moom laay sànni fële ndax du ma lire. Léegi fi mu toll nii ñoom xam nañ ne yaa fi nekk moo tax ñuy wax jël ma ak ñu ma xamul. Ñoom xam nañ ne maa ñoom la, ñoom sama groupe la, xam nañ sama mbir. Léegi yow, ban question nga ma posé nga ne?
Waa léegi comme yow, lan moo tax comme ça xale yu jigéen ñi ay Mouhamed moo combat, ñii di bind fii ay message, ñii di jooy naan ay dama laa bëgg, affaire yooyu lan la? Damaa bëgg a xam secret sang bi lan la, c'est quoi?
Ok, parfois di nga poser question boo xam ne nii réponse bi question lay doon. Lu tax nga jooy ci man?
Ah, koy laaj? Ah, yow moom laaj la sama question nga ne.
Non, mais xale yi day wax dëgg Yàlla, naa la xamal benn affaire. Yow amuñu la bëgg. Yow am na ñu bari ñu la bëgg. Léegi yow xoolal lu tax li waral ñu bëgg la rek, loolu rek a tax. Li waral ñu bëgg la, loolu kese la.
Non, ba ah Yàlla.
Non, déet, yow am na ñu bëri ñu la bëgg. Yow li la bëgg moo tax ñooñu bëgg ma rek, loolu kese la. Wala jàppoo loolu am na.
Man moom ay fa nga yaaram ñoo may incarné, ñu modde ay ñu ay manquant.
Ah.
Dëgg Yàlla. Aha, ñu ma bëgg tax ñoo croustillant noonu.
Non, mais non, waxuma sax góor yi sax, mais am ngay jigéen, am na góor yi lay bëgg, donc man góor
yi. Bind kii nee na Mouhamed moom mooy charmer xale yi. Am na ko commentaire ay bal ci suuf. Nee na Mouhamed moom mooy charmer xale yi.
Kooku de xamuma, ndax man ku ma xam ku nekk, man xaw ma sax luy charmer. Man mi nga xam ne sama kanam gi du niroog silib bu xotteeku.
Waa léegi defal ndànk, baal silib. Xam nga tey yaa ngi ne yaa ngi yëngal te xale yaa ngi def tubaarikàlla benn t-shirt bu noir nii rek.
Subhanallah.
Yaa ngi dégg. Ah, xam nga yii tamit nag da yëngal xale yi.
Non, loolu du am. Jëlal leen ma maam Cheikh, maam Cheikh beneen compte la yor. Maam kuñ bind maam Cheikh, jëlal ma compte am waaye xoolal leen ma maam Cheikh. Xoolal ma ban compte la waaye ngeen jëlal ma ko. Pape, waa Pape, maa ngi gis de, mais gisuma mo Non, bul yéeg, bul wàcc, bul wàcc, bul wàcc, bul wàcc.
Maa ngi wàcc comme dafa dem.
Man ngaa toog. Maam Cheikh, jëlal ma maam Cheikh rek. Compte buñ bind maam Cheikh.
Xale yaa ngi samp de.
Non, xale yi ana moom sama modérateur yi, xoolal leen ma maam Cheikh ngeen jëlal ma ko. Beneen compte la yor bu bees, xoolal leen ma compte bi. Kii papa, bindal ban compte la, compte bi nu tudd, bind ko fii ci suuf nii rek, ñi gars yi sama modérateur yi gis ko. Yow xale yi, yow xanaa xamoo maa la xamal benn affaire. Léegi yow laay laaj yow fi mu toll nii, ñi nga xam ne nii ñoom ñoo lay bind, lu waral ñu bëgg la, yow loolu ngay xam.
Ok.
Waaw, nee nañ nga def, sama modérateur yi nee nañ nga def demande maam Cheikh, wooteel maam Cheikh. Mais maam Cheikh day def demande, mais xaw ma ban compte la moo tax, loolu moo tax. Donc boo leen gisee nga wax ma ko, ma ànd ma waxtaan ak Rokhaya mi. Rokhaya, yaa ngi reetaan de, lu xew?
Kii nee na Mouhamed sama rakk àttanul sa piis. Kii ne
Sama piis, sama piis, man duma man piis, man duma piis di. Man sama bët yu sew yi nga daan damay piis. Yàlla. Waaw, ok, rajo dañoo jum def na.
Ah, la moo tax nga wàcc ko, mënoo ko soona bàyyi.
Bon, damaa gis muy def ay ñu bari def appel, damaa jël nii rek, mais gisuma maam Cheikh laa bëgg a jël, mais gisuma ko. Allo, dañuy yéeg ba pare duñu sangoo, duñu ragal a wax.
Des fois dañuy juum.
Juumuñu de.
Kii naan rox si sampul. Ah, man rek kon man maa war a samp.
Léegi nee nga samp lan yéen?
Ah.
Waaw, léegi ma laaj leen léegi, samp mooy lan? C'est-à-dire samp mooy lan? Boo leen mënoon wax luy samp. Léegi samp mooy lan? Samp mooy lan? Assumer. Kan mooy assumer? C'est-à-dire yéen xaaral ma wax leen, xanaa ki Mohamed rok su jëwriñ la koy jox. Mohamed rok jëwriñ la koy jox. Jëwriñ kuy jëwriñ? Non, koy jox kay day fekk kooku amul borom ba pare.
Rox de boo ko yebee da nga fekk ngay da nga ko fekk muy nelaw, nga naan ko jox wala mel ni wala xaam bàyyi mu tontu la boppam. Maam Cheikh a ngi noonu. Rox bu wàcc de. Rox ki laa doon wax keroog, maam Cheikh mi laa doon wax keroog ba ma ne ko Rox moo tudd.
Yaa ma ko doon wax, maam Cheikh, ñu ngi lay siyaar. Kon kay sa gan gi mujjee naa ñëw.
Maam Cheikh, sama gan gi mujjee naa ñëw, waaye maam Cheikh déglu ko rek. Maam Cheikh, sa internet bi tey kiiwul de. Maam Cheikh seet tet sama waaj.
Kii nee na nga jël ko mat bi.
Kan ci?
Ah, ok.
Non, maam Cheikh kay ñëw na. Maam Cheikh kay bu ñëwee moom yaakaar naa duñ jëlaat keneen.
Moom fan la ne, Sénégal wala?
Ma kan maam Cheikh? Waaw, maam Cheikh Sénégal la nekk, waa.
Ok.
Maam Cheikh Pastef la bokk, waa. Maam Cheikh, sa internet bi kiiwul de. Maam Cheikh du wàcceet yéegaat wala yaakaar ne day wàcc yéegaat wala?
Waaw, il faut mu wàcc defaat demande.
Waaw, na wàcc defaat demande, ngeen yéegalaat ko. Mohamed.
Yow am
Réciter lan lu ma ko yéen lu may réciter? Man de sama modérateur yi jaaxal na ma. Yéen doo leen bàyyi ñi ngeen di mité. Ki ngeen di mité pour lan ngeen mité ko? Fii ku fi saaga moom dañ lay mité, mais fii kenn saaga ko fii, lu tax ngeen mité ko?
Rox tëddi woo, damaa tàggu woon tëddi de.
Kan moo wax rek tëddi woo?
Sang bi moom moo ma lonk.
Ko yow fan nga demoon sax ba nga xam ne da ngaa doon dem tëddi?
Damaa génnoon.
Dégguma.
Damaa génnoon di tey.
Da nga génnoon dem fan?
Maa jëli woon verre.
Da nga jëli woon verre? Jëli woon verre ndax attends, verre moom jëli ko woon.
Ah, la moo tax jëli ma woon verre?
Jëli woo verre ndax xam naa ne jëli woon verre, foofu rek laa mën a yem.
Ah, la moo tax nga xam ko?
Yàlla baax, foofu rek laa mën a yem de, foofu daal laa mën a yem. Man de jàpp naa ne.
Ah.
Jàpp naa ne boo ko en tout cas daal mooy noonu, maam Cheikh.
Yaa Mouhamed.
Tere naa la lii di wax bi nga di ko dagg, doo eggale li ngay wax. Maam Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Non, damaa xam ne boo ko doon def wax ma ko. Jàpp naa ne génnoo dem dinaa ni vert, jàpp naa ko. Maam Cheikh, maa lay présenté Rox ngi noonu, sa xarit bi.
Waaw, Rox mi gën ci réew mi.
Waaw, maam Cheikh, maa ngi siyaar, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax a baax a baax.
Keroog de maam Cheikh lu mu la waxul fii amul.
Waaw.
Di araam na ko naan sàngara.
Maa ngi ñëw wàcc, bàyyi laa ak sa gan.
Déedéet, taxawal, taxawal, ndax dafa am lu ma ko bëgg laaj te yow ci nga bokk, defal ndànk. Yaa ngi
Mohamed, maa ngi jégalu nag, après dinaa la expliquer lu tax ma yéex a ñëw.
Non, amul benn.
Gisee du sama compte bu mag bi quoi, bii compte bu ndaw bi la, compte bee dafa am ay Thiès affaire yooyu.
Amul benn problème, yow bul wax dara, amul problème.
Après dinaa la.
Amul problème, maam Cheikh. Maam Cheikh, waaw, Rox li nga doon ko wax, li nga doon ko jëwee keroog, léegi Rox ngi nii léegi.
Jëw kan laa jëw?
Ah, Rox keroog de li nga ko waxul amul fii, wax naa ko wax.
Ah, nit ñaa ngi nii di seede, nit ñaa ngi fii di seede, man la ma waxoon mën naa see jaaraat.
Waaw, waxal ñu dégg.
Lenn lu baax dong waxulu ma ko fi, man nee naa xamuluma ko dara, te su ma ko xamaloon dara du ma ko wax.
Dëgg la.
Doo ma dugal ci loo xamante si nii dinaa bëgg génn mu tëmu. Man li ma waxoon daal mun naa ko wax rek, soo ko njabootam bëgguma seen dara, ndax dañ may écarter fii may miir.
Yàlla tere loolu noonu, kenn du ko def. Yow yaay maam tedd ki.
man Waaw, dëgg yàlla, te man li ma ci gën neex mooy lijjanti naa ba xam ne sama doom bànde.
Dégg nga mooy noonu faale ñëpp de benn yow.
Moom Kenn du ma andil problème, te sa koñ laa yaroo tamit boole ci.
Sama koñ ci fan?
Wallaay, man daaru laa yaroo.
Daaru Sauvage wala fee école neuf?
Daaru ñàngoor.
Moo nekk côté Oxygène, buntu Pikine.
Maa la ko wax nag, yaa ko laal, kër ñoom baabooy, biir kër ñoom baabooy. Bu la kenn jaxasee man.
Waaw, yow ñoo far.
Bu ma def dara.
Waa maam Cheikh.
Ki nga xam ne nii dafa bëgg nit ki, mais ragal ko koo wax. Kooku loo koy wax boo ko ku góor koo xam ne nii par exemple dafa bëgg ku jigéen ki, mais amul ci moom confiance sax? Waaw, bëgg nit ki mais amoo ci moom confiance.
Amoo ci moom quoi, genre ñàkk confiance bi ci ban côté la?
Ci ku góor ki.
Ku góor ki dafa amul ci moom confiance ci ay jikkoom wala dafa jàpp ne
Non, non, amul ci moom, non, amul ci moom confiance mooy gëmul ne kooku bëgg na ko, te waat na ci ndeyam ak baayam ne bëgg na ko.
Àdduna nag balaa kenn gëm da nga njëkk a gëm sa bopp ba pare. Xam déet, yow nit ki nga bëgg mu gëm la kane moom bëgg nga ko ba pare, yow gëmoo sa bopp kane kii war na laa mën a bëgg. Kan la ki def loolu, kan la?
Non de, laajte rek la, question la rek.
Ah ok, waaw, ok, noonu la.
Démb ba tey yaa ngi koy posé, démb ba tey yaa ngi koy laaj nit ñi. Xanaa da ngaa amagul réponse bi? Man mi démb laaj nga ma ko de.
Ah non, mais li question la pour ñëpp la rek, pour ñëpp mën koo xam.
Waaw, léegi man maa ngi ñëw wàcc, suba damay liggéey.
Yow wàccal ba suba ak jàmm, merci beaucoup.
Maa ngi wàcc, merci.
Ah, baax na, ba ci kanam incha Allah rabbi, merci.
Noonu, merci.
Ok.
Nekk ci jàmm. Eh Mame Cheikh Egli, ñu ngi lay déglu.
Waaw, xam nga dafa am mbir yoo xamante si nii. Bu fekkente ni dafa fréquent, nit ki buñ ko mënoon a laaj ay question, bu doon nit ki la ñu jàkkaar lool, muy wax, ñuy wax, muy tontu, buñ ko laajee benn mu tontu, ñu laaj ko ñaar mu tontu, dinañ mën a xam lan moo xew. Mais ni ñuy mën a def mooy ñun analyser rek.
Waaw, analyser, ñi lay déglu kon.
Waaw, ci suñu xelu bopp mooy parfois nit liñ naan ku wéet xam boppam te kenn gënul xam nit boppam. Yaa may dégg? Bu fekkente ni yow xool nit ki, xool ko ci biir ak ci biti, xam ne kii carrément sama diggante ak moom mënul nekk, wala même su ma bëggoon a bëgg du ma bëgg. Parfois tamit am nga, parfois gars yi dañ naan nit ki da ngay gëm sa bopp, benn jigéen jomb la. Non, non, am na ay jigéen yoo xam ne man maam Cheikh boo ma joxoon 1 milliard ne man dama leen doxaan leen, du ma leen doxaan. Parce que man xam naa ne xel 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 ne même buñ ma waxee ne ma bëgg naa leen rek, yaquluuna bi afwaahihim maa laysa fi quluubihim lay doon. Maanaam day doon lu muy wax ci làmmiñam rek, mais xewul ci biir xolam. Ndax man damay xam ne man du ma guwam, du ma genre am, nekkul ne man lay wër. Kon bu boobaa su ma fa demee di jéem a ëllëw le ne damay jéem a forcer ba mun am ma tamit damay am problème. Mais nag bu fekkente ni yow si yooyu yëpp benn amu si, wanu la benn xeebeel, wanu la benn jikko boo xamante ni ngay jàpp ne kii man ak moom bokkuñu lu ñuy dund. Wax dëgg Yàlla, waroo def si sa xel rek ne kii awma confiance ne su ma ko doxaanee dina nangu wala war na maa mën a nekk ak moom. Loolu laa jàpp quoi.
Maam Cheikh, dafa am ñi génn foofu, ma am lu ma la wax. Dafa am ku bind nee na dafa bett ki nga xam ne nii mooy koo xam ne nii jëkkëram, mën naa ko xaaral ma teg ko fii. C'est-à-dire dafa am koo xam ne nii jëkkër ji, c'est-à-dire da doon takk jabar. Bi muy takk soxna, moom ci boppam xarit bi dafa ne: "J'ai surpris mon beau-frère en train de tromper ma sœur." Mooy nee na moom dafa bett ki nga xam ne nii mooy jabaru jëkkëru rakam. Mu bett ko muy tëdd ak ku góor. Kii di bind sobbi sobbi, kii doo leen ko, yow saa waay dañ lay bloqué de, li ngay bind kenn xamu ko, dañ lay bloqué de.
Xanaa son bi la bëgg a wax wala lan la bëgg a wax?
Ah, son bi, ah, son bi nga bëgg a wax, ah, son bi nga bind sobbi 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 rek, kenn xamul li ngay bind. Donc defal leen ko 5 minutes rek, 5 minutes, waaye dindi leen modérateur, bàyyi leen ko, bu leen ko def. Son bi lay wax, ah, son bi, ah, ok.
Ban son? Son wu kan, man ou bien yow?
Non, son bi la ñuy wax, son bi ci suuf bi ba may teg.
Ah yeah, ok.
Li ma bëgg wax mooy ndaw si nee na moom dafa bett jëkkëru magam muy tëdd ak ku góor.
Non, jabaru magam.
Non, waa non, jëkkër gis nga jëkkëru magam bu jigéen.
Jëkkër bu jëkk ku góor ki la ñu bett muy tëdd ak beneen góor.
Waaw, ku góor ki.
Moom lañ bett muy tëdd ak beneen góor.
Muy tëdd beneen góor te jëkkëru magam bi la.
Ok.
Léegi li mu bëgg xam mooy moom xamul nu muy def. Seen veille mariage la, ci seen veille mariage. Léegi li mu bëgg xam mooy xamul nan lay def ba wax ko ki nga xam ne nii mooy mag ji, parce que mag ji dafa am cardiaque. Loo koy digal? Loo koy digal?
Ok, parce que Mohamed, son bi doo ko wàññi tuuti wala?
Dama koy dindi kay, ah.
Non, mën nga ko wàññi sax bu la neexee ko.
Aca aca, non, dama koy dindi, dama koy dindi, dama koy dindi.
Waaw, xam nga dafa am situation yoo xamante ni bu teewee dañ ko war a régler daar daar, mais dafa am ay situation yoo xamante ni bu teewee da nga war a bàyyi ba régler ko jot ñu régler ko. Parce que xam nga bu fekkente ni xew dafa am, gan yi ñëw, say bëgg ñëw, say bañ ñëw, am na situation yoo xam ne boo ko réglé mën naa réglé wu de, mais dina am ñu ko yóbbaale te waruñ ko woon a mën a yóbbaale. Je me dis que bu fekkente ni moom ci jouru xew bi la ko xam, mais na bàyyi ba xew bi yëpp jàll. Parce que dafa doon, gis nga mbir moomu noonu dafa doon loo xamante ni dafa xaraam xaraam nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaar ñu leen fekk ñu koy defante, rey leen ka nangu ña koy def ak kak koy def. Kon dèjà boo demee ba xam ne yow sa jëkkëru sœur moom dunk la, maanaam borom ñaari tur yi la, yow li doonoon sa devoir mooy nga sauver sa nga dem nga sauver sa sœur, nga wax ko li xew. Parce que parfois da ngay dégg ñu naan ay fen buy yàq moo gën dëgg buy defar. Xaw ma, déedéet, fen buy defar moom amul fen. Fen buy defar moo gën dëgg buy yàq. Fen buy defar amul fen, parce que fen mën nga cee añ waaye doo ci reer. Léegi nag problème bi mooy bu fekkente ni yow dem nga ba découvrir loolu, bàyyi lépp mu jàll, xew bi jàll, nit ñi ñibbi, nga bañ ko fa indil ay problème, mu fay amee cardiaque di fa faatu, wala soit muy dem dans le coma, nit ñi di xam, kenn ku ne naan lan moo ko jot, lan moo waral lii, ko war a xam-xam, ko war a xam-xam. Bu lépp jàllee ci jàmm nag. Et puis tamit dafa am loo xamante ni boo demee ba di ko tuumal nit, dafa war a am ay firnde. Waroo doon wax joo xamante ni da nga koy
Am na vidéo na leen ba am vidéo bi.
Ah, jeex na tàkk. Kon kay maa fekke la police bëgg. Léegi nag boo demee ba lépp jeex, ba lépp dal si jàmm, nga woo ko carrément, wax ko li fi nekk.
Mais dëgg buy rey la, ndax dëgg bu rey la, ndax rakk bu jigéen bi dafa am cardiaque.
Waaw, mais xam nga nit ki peut-être am na nooy waxee ak moom, mën naa bañ a àgg foofu. Mais doo ñëw rek ne ko tàncang affaire yi dal si kawam, wax ko ko noonu. Genre am na nooy jaaree ak moom, am na nooy waxtaanee ak moom ba xelam dellu si, ba mu teewlu, nga doog ko wax li am. Léegi boo boobaa nag moom mooy xam. Bu fekkente ni moom xam na li nga ko bëggal ak xam na li nga ko yéene, mu ànd ak yow ci loolu, loolu mooy jàmmam. Bu fekkente ni nag moom dafa malgré tout ça xam na li xew, gis na ay preuve, mu préféré dem ko nekk jëkkëram, yow sa jaan wàcc na. Mais dafa am loo xamante ni jërut ñu koy jëruta nës nësal, jëruta maslaa, jëru ko. Góor gi nga xamante ni dafay dem di sëy ak ay góor moom, kooku kenn waru koo may sa mbokk. Parce que kenn ñaanul Yàlla xanaa say sët juddu wala say doom juddu ñu naan leen seen papa lii la fi doon def wala lii la fi doon def. Loolu moom baaxul, santul Yàlla. Ah, man de duma ko muñaale moom, duma ko muñaale. Ma dem ba teg si sama bët xam ne lii moo am, sama jëkkëru sœur lii la nekk di dund. C'est parce que xam nga parfois dafay bëri ci dëkk bi, da ngay gis nit ñu koy jiiñ yooyu noonu, ñu naan bàyyi leen jàmbur, moom am na jabar ba am ay doom, te xamul ne ñooñu ñoo fi gën a mën a am ay jabar am ay doom, mais dañ koy sàkketoo pour nit ñi duñ comprendre. Am ñoo xam ne dañuy tëdd ak góor di tëdd ak jigéen, wala ñu tëddee góor di tëddee jigéen, góor di leen tëddee encore. Bu boobaa nag yow mi nga xamante ni xamoo, bu ñu waxee dañ naa bàyyi leen jàmbur, waaw, jox ko sa yaay wala jox ko sa sœur, léegi mu def ko nangam nangam. Déedéet, affaire bi to demul noonu. Ñaata yoon la ay jigéen ñëw ne damaa bett sama jëkkër ak góor, wala nga dem ba ci biir doo ba mu takk la nga découvrir ne sama jëkkër ji kat day seq ak ay góor. Kon déjà loolu moom doonul loo xamante ni moom franchement moo xamante lu ñuy laam, lu ñuy maslaha la quoi. Imma da koy mën a bàyyi moom ko góor ki, sëy bi continuer, mënu koo bàyyi, kenn ku ne dem bàyyi la bàyyam.
Dafa am sama benn waay boo xam ne dama koo gis. Waa ji Ça fait 6 ans gisuma ko. Mais keroog dama koo gis. Day ànd ak ab woykat. Mais bi ma ko gisee keroog, dara changé wul ci moom lu dul yëre yi mu sol. Mooy amul dara. Ba ma ko xamee ba tey, amul dara lu changé ci moom, amul dara lu mu yor. May wax wàllu dunguru, ma ne ko danga bàyyil dunguru bi. Mu ne laaj ma ndax lu tax dama koo mere, ma ne ko mere mu ko, dama laa jéppi. Lan nga mën a wax nit ku gëmul boppam, nit koo xam ne nii daal gëmul boppam te dunguru rek la ñuy def? Nit ñooñu loolu mën a wax, ban conseil nga leen di jox teg ci?
Ah, xam xëy na peut-être sax bee passé xawoon nañ ci laal, mais wax waxaat moom du bëri wax. Waaw, mais maanaam dafa am loo xamante ni nit ki faaw sa deret set nga doog koo mën a bañ. Am na ñoo xam ne si nag dañuy judd ci gileem, nàmp ci mbaam. Am nañ ay yaay yu nekk ay gor, am ay papa yu nekk ay gor. Moo tax parfois da ngay dégg nit naan ñaari gor ma, ñaari gor ñoo ma jur. Ñaari gor dañuy jur ab jàmm. Am na ñoo xam seen papa ay gor yu set wicc ci lañ, seen yaay ay gor yu set wicc ci lañ, mais ñoom ñooy judd rek def seen bopp ab jàmm par force. Mais man damaa yaakaar ne góor bu la sa ndey juree, sa baay jur la, pattaluñ la, laggaluñ la, ñu jàngal la fañ la war a jàngale, yar la fañ la war a jàngale, nga yor sa ngandam doole. Échec moom weesuwul nga topp ci sa ginnaaw moroomam góor ngir loo lekk. Am na nit ñoo xamante si nag dañoo alku, ndaxte alku weesuwul nit ne sa nit neew nga topp ci ginnaawam, bu tislee nga ne yaramaka la, bu fenee nga ne dëgg la, lépp lu mu dugg nga dugg ca, kum xulool nga xuloog moom, di génn di ko waxal loo xam ne leer na la sa traayilu bàmmeel amul ngir dund. Te wallaay xanaa xamoo même sàcc sax yàkkam sa wërsëg la rek, ndax boo teyoon Yàlla jox la ko, ndax Yàlla mi jox ko ko wërsëg boobu noonu ba mu yéem la ba nga dem ci moom di ko maral ay taatam. Wallahi boo góorgóorloo woon jaar fi waa ji jaar, Yàlla suñu borom mën na laa jox lu ëpp loolu te doo ci ñaaw. Moo tax parfois nit dina yor ay millions, sama genre gi duñ la nawloo, ndax dañuy xam ne yow millions yi ci sa moroomum gor nga dem di ko waxal yaa ma neex ak yaa def nii, yaa def nii, ba mu jox la ko. Ñaqoo ko. Am na ñoo xamante ni boo leen laajoon Mouhamed, Yàlla xam na ne laa la wax, 5 ans yi si ginnaaw ñaata lañ fi ñaq lekk ko, duñ la ko wax. Daanaka lañ fi lekk lépp dañ leen koo may. Ba pare ñoom dañuy ñemee osé taxaw ci kanam caméra yi ne man képp ku ma fay ma waxal la. Doon ay mag yi jëm, doon ay kilifa sax ba jaaw, sa moroomum góor yëkkati xaalis jox la ko, nga koy waxal loo xam leer nan la ay fen la. Mu jaral la tamit ngay taqal as gor soo xamante ni leneen la defut dara ngir man nga martaat rek. Ba ci léegi da ngay gis ñoo xamante ni ay homme politique lañ wala soit ay nit ñu siiw, bu ñu amee problème dañuy dem jël nit fay ko mu koy taalale live wala mu koy defaral ay vidéo. Genre nga xam ne kii xaalisu askan bi la détourné, yow nga mën a taxaw jëndee askan bi xaalis bi ñu lay jox, bëgg koo taxawal layal ko ne deful dara. Te yow boo tëddee sa traayilu bàmmeel da ngay xam ne kii ngay layal def na. Moo tax man am na ci booy boo xamante ni bi ma gisee fii ci TikTok bi mu taxaw naan Waly yaay sam papa, ma ne ko li ma wér te wóor mooy boo demoon Waly lii nga koy wax sax gënalu ko. Mag yi jëm yor compte TikTok, ngandam nit nga xam ne yow sëñ bi yaa ngi posé 90 kilos wala léegi nga mat 100 kilos, nga taxaw ak Waly xam ne bu la magul magoo ko, nga naa ko yaay sam papa. Fu mu la juree? Man dama Waly dama ko daan romb ci parking Ngor bi, mais man en tant que xale sax man damay rus gis ay nit yoo xamante ni wallahi ni nii ñuy jaamoo Yàlla lañ koy jaamoo. Jël doom ji fop, ah buy kii dugg nga daw tijji porte bi, bu wàccee nga jël saak bi téye, jël téléphone. Man damay mujjee rus quoi, ma ne ñii lan moo leen dal? Maa ngi gis benn jour benn image Waly di jouer foot, am benn waay bu ko taakale, am ñu jugee fële ñëw di attaqué waay, comme si Waly moom wàlli yu la quoi. Dem kër jàmbur di fa yendu, di fa fanaan, di fa añee, di fa reeree, bàyyi sa kër si góor quoi. Te lenn waralu ko nul poñetum àdduna même lay jox. Moo tax am na ñoo xam ne seeni yaay leer na ma ne bu leen leeroon ne noonu la ñuy mel buñ màggee ci hôpital ba la leen reyee, parce que tekkiwuñ dara démb ak tey. Te boo waxee nag ñi ñàkk bopp ñi naa la bàyyi ko, raw na la, lim am amoo ko. Avant muy am li nga lim am moom fan la jaar ba am ko? Topp ci moroomum góoram di ko yaxar yàpp, di ko waxal lu ko neex, te yow kooku sëñ bi daanaka léeg-léeg sax du la considérer quoi. Loolu moom wax dëgg Yàlla góor moomu ko, góor moomu ko, ci jigéen sax la tane.
Maam Cheikh.
Fall.
Xam naa gars yi nag dañ ñu mere, 23 heures, maam Cheikh nag moo ko def, 21 heures laa ko invité woon. 23 heures jot na, man 23 heures laay coupé sama live, 23 heures Sénégal. Donc laay coupé sama live. Wax dëgg Yàlla, waxuñ fi lu bari. Donc Après dina ma expliquer, amul benn problème, nangu naa ko.
Après dinaa la.
Donc man damay.